Ñoo ngi nuyu donc mbooloo mi ñu fi teew. Donc comme ni ñu ko waxee, jamono ji dajale mbooloo dafa nekk lu nu xaw a dàq, moo tax sax woowuñu ñëpp ñi nga xam ne ñoo war a teew ci cérémonie bi. Donc fii nga xam ne mooy développement communautaire, li ñuy def tey mooy joxe ay kit lavage des mains. Benn association nag bu dëkk fii ci Nioro, di ay doomi Nioro, di ay ndaw ay ci Nioro, ñoo dajale seeni suut. Association boobu nag ñu ngi tudd Jóg Taxawu Nioro. Ñoo fas yéene joxe ay kit pour lavage des mains ci daara yi, jox ko nag 19 sëriñ daara, 19. Donc kon ñu xam ni nekk na loo xam ni lu ñu yittewoo ci jamono ji, ndax dañoo nekk ci période xeex li nga xam ni mooy coronavirus bi nga xam ni nekk na phénomène ci jamono ji ba ñëpp kenn réerewu ko mbir. Léegi nag pour protocole bi, li nga xam ne la ñuy def, dañuy jox imam yi ñoo ñu joxe ñaan. Donc ñu imam Cheikh Tidiane Gueye mu joxe ñaan. Donc ñu ubbi jataay bi. Donc ci ubbi jataay bi dinañu jox donc association bi Jóg Taxawu Nioro, donc ñoom ñu wax donc activité, action bu rafet bii ñu def, donc ni ñu ko initier ba fi mu toll, ba fi mu yegsi, ak lan la ñu nama def ci jour à venir yi. Ensuite donc dinañu procéder ci remise officielle bi. Donc ñu jox kit symbolique ak oustaz Abdoulaye Dramé, nga xam ni borom daara la fii ci dëkk bi. Ensuite dinañu continuer prise de parole yi, donc jox ki nga xam ne mooy point focal ONG, muy Malick Ba, nga xam ni moo nekk point focal ONG bu comité départemental protection de l'enfant. Donc moom mu tëj daje bi. Donc di rappeler ne man sama tur mooy madame Dior Diakhaté, nekk point focal institutionnel du comité départemental de protection de l'enfant. Ce comité là, ñu fàttali ne monsieur le préfet du département de Nioro, Alaaji Abdoul Aziz Diagne, mooy président bi. Kon lii ñuy def donc moo ñu ko sant pour ñu def ko ci ni mu gën a gaawee, ndax jamono ji dañu tere mbooloo di daje ci benn bërëb bu xaw a xat.